Dee ba xool yaa fi sës mooy tax a falu. Lañ dem daw si naan ay Jomaay Jomaay, di taggal Jomaay ay maamam ak ay Sonko yi, xam nga.
Dëgg la.
Te pourtant fekkee wuñ les années de braise.
Déedéet, dañoo dawoon sàkki.
Wala Fekkee wuñ les années de braise.
Dañoo sàkki woon.
Waaw, dañoo sàqi woon. Donc je crois que léegi pour ñaar ci affaire Abass Fall daal, man xam nga lu ma gis. Cour suprême, man j'ai confiance en la justice de mon pays. Vraiment, delloo leen Barthélémy Dias mairie bi quoi.
Dëgg la.
Parce que Sénégal dafa am yeneen défi. Et puis il faut pas projeter l'image que affaire jaay doole la. Parce que xool, aucun tyran n'a réussi à relever le défi contre son peuple. Xam nga lii fan la bonee ëllëg? Moo ko li dal Macky Sall. Te loolu tax Pastef gën a egg si pouvoir. Macky Sall fi mu jaar ak Karim Wade, jaar fa ak Khalifa Sall. Nit ñi ne lii yëfu doole la. Moo tax après gis nga ñoo ànd ak Ousmane Sonko, lan la ñuy wax? Non, fii démocratie amu fi quoi, jaay doole. Ousmane Sonko bi ñu ko woowee ci Sweet Beauté, bi mu jaaxlee ci Sweet Beauté, lan la lay? Tudd Karim Wade, tudd Khalifa Sall rek. Wala jeex na.
Dëgg la.
Nit ñi ne kon mën na nekk dëgg. Kon Macky bëggul wujju. Thèse boobu la jël pour défense am.
Dëgg la.
Am na ku ne après moom moo ko demoon politiser affaire bi. Wala noonu la ko politiser.
Dëgg la.
Léegi ñii tamit boo moytul foofu la ñuy mujj ñoom. Da ngay defe ne politique Thierno Diop mooy sa noonu. Wala Bougane Gueye Dany.
Alors que voilà.
Wala Aïssatou Diop Fall wala Barthélémy Dias. Mais boo dee ba si yàgg dafa am yenn paramètres yi feeñ, yenn paradigme yoo xam ne yow doo ko maîtriser. Fekk yow yaa may dégg, yàq nga sa crédibilité, yàq nga sa confiance.
Bu yàgg.
Vous souffrez d'une déchéance de crédibilité malheureusement.
Absolument.
Dañ bàyyi démocratie parce que la démocratie ay sa c'est un charme. Dafa am charme Démocratie, waaw.
Wallaay, c'est un charme. Mais grand, ba tey ci waxtaan bi, vendredi bi passé ñu ngi gis les xawma collectif des ex-détenus, ay xawma ay victimes ak ñaar yooyu soi-disant yooyu ñoo bokk ci Pastef, ñu génn di ñaxtu. Li ñuy ñaxtu nee nañu défaut de prise en charge ak défaut de reconnaissance, dégg nga, des nouvelles autorités, nangam sangam yooyu, dégg nga, nee nañu daal ñoom ñoo reen mooy en tout cas su ma la ko résumé ne daal chair à canon bi Pastef utilisé woon pour taal dëkk bi, taal réew mi, toj, yàq, yàqkat yi ñoo génnoon naan dañuy marche di ñaxtu. Nee nañ seen droit, seen yëf, nee nañ justice. Guy Marius Sagna mee nga xam ne ku ko xam-xam ko ci teg xel, mu yenu affaire ya, dégg nga, sol ay tic tac, ay tic tic ak t-shirt ak ngalab boppam, dégg nga, di jéem a use ay brain naan waaw justice par force. Moom mi ne woon France dégage, te léegi Sénégal rëpp lay wax, daay ne di teg xel naan justice par force. Ñu génn, waaye nag li ci notable mooy pëccëxoo baak reyante baak seen biir ñoom, muy loo xam ne dafay refléter ce qui se passe actuellement ci biir Pastef. Mooy finalement Pastef dafa mel ne benn ballon muusu ndox bu dégonflé wu, l'eau fuit de partout.
Ballon de baudruche.
Voilà. Léegi nag njiit la Oussou, wax nañ ko sànq ne Oussou fi ñu toll nii boppam la tal, te Oussou tamit dafa mel ni njabootam gi ëpp nañ ko doole, ndax boo xoolee pëccëxoo beeg yooyu, Oussou mu mel ni ku attanu yëf yi, ndax yaa ngi dégg ñoom Baara Ndiaye yooyu naa contre marche bi, manifestation ba. Ñooñu ñu génn 72 heures leen. Baara garabu moom 72 heures nañ ko, waaye sama xol da cee sedd bii xeetu sedd boo xam ne kooku moom suba incha Allah ci ngoonu réew mi ci laa ci revenir. Baara garabu dañ kaa 72 heures, sama xol bi sedd ci lool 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 lool. Mbay bien nga sa 72 heures damaa jàpp ne saful, diisul, ndax xam nga Baara tamit ku ko gën a garaaw Yàlla sàkk ko. Xam naa ne ñàkkuma xëpp leen ay sunga fa, ndax Baara bu mu defar yàq la mën. Waaye mais grand, loolu pëccuxoo biir Pastef bi, Oussou mi nga xam ne nii ni mu perdre bataille de la communication, noonu la nekkee di perdre nii hégémonie ci biir. Dama lay booy ba ndax émission bi daanaka jeex na. Noonu la perdre hégémonie ci biir ses militants, nga xam ne mënatu leen dara. Déception te gis nga ne léegi dañuy gën di ko critiquer vertement, di ko critiquer sévèrement. Léegi loolu yëpp nag, grand, boo ko dëxëñee, est-ce que mënuñu tudd ne crise de leadership moo am ci biir Pastef, clan yi bari fa, 17 mois wala 18 mois de pouvoir tey ji à compter de ce premier septembre, teguñu dara ci loxo sénégalais yi lu dul màttante, gajante, reyante? Grand, loolu loo ñu mën a wax foofa?
Waaw, d'abord Aïssatou, ñu commencé recadrer waat li xew ci réew mi.
Important.
Waaw, fi affaire yi commencé, xam nga l'ancien ministre français de l'Intérieur Charles Pasqua dafa doon wax naan li ñu naan théorème de Pasqua: quand on est emmerdé par une affaire, on suscite une autre affaire dans l'affaire et s'il le faut, une autre affaire dans l'affaire de l'affaire, jusqu'à ce que plus personne ne comprenne rien. Fii, l'affaire originelle, l'affaire avec grand A, c'est l'affaire Adji Sarr. Nañu àtte rek léegi sereinement, parce que fii Macky Sall nekkatu fi léegi.
Déedéet.
Ay affaire ki bëgg a troisième mandat yooyu nekkatu fi. Voilà, léegi nañu waxtaan rek. Fan nga mës a gis ci réew wala ci Sénégal bii sax rek, pour bañ a sori, ban opposant lañ fi mës a woo, liñ de défense am mooy du ma wuy ji?
Musta am.
Damay laaj rek, depuis suñu maam Mamadou Dia Fii ndaanaan bu nekk jaar na fi.
À part Ousmane Sonko. Dëgg la.
Waaw, on le déplore le fait que ci suñu histoire ay opposants yu bëri ñu daan arrêté. Cheikh Anta Diop jaar na ci arrestation. Ñëpp ah, suñu baay Ablaye, suñu maam Ablaye Wade ak ñu ci bëri, on le déplore. Mais au moins ñooñu dañ daan wuy ji, parce que ci kaw wuy bi ngay xam ndax ñoo am dëgg wala amuñu dëgg.
Dëgg la.
Fa nga musee gis rek nit kay, yow bu dee yow defoo dara sax, yow yaay yàkkamti dem ja layoo ji.
Dëgg la.
Ñu setal la.
Dëgg la.
Ñu woo la. Ku déggul Ousmane Sonko ne wàcc leen clavier yi. Mortal combat. Sall neexoon. Parce que man dama defe daf ci am intérêt politique moom boobu.
Si si.
Xam nga Macky avait fini de liquider opposition bi fi nekkoon classique. Léegi ñi dese ko. Pour man, boo amee adversaire bu naan mën na buy defee république, di wote mortal combat. Parce que on ne décourage pas, Aïssatou, un ennemi qui se trompe seul. On ne le dissuade pas. L'ennemi, quand il se trompe seul, on ne le dissuade pas.
Dëgg la.
Macky gis na ne Ousmane Sonko est en train de se tromper. Amul perte de sérénité.
Dëgg la.
Parce que il s'enfonce. Ah, il s'enfonce. Yow affaire Adji Sarr lañ la wooyee. Xool tey Ousmane Sonko. Li ko xañ du bëree bëri.
Dëgg la.
Li ko tey nekk candidat, est-ce que affaire Adji Sarr?
Déedéet, làmmiñam bi ak Mame Mbaye Niang.
Mooy conséquence loolu.
Dëgg la.
Mooy attitude am après loolu.
Dëgg la.
Donc Macky, comme ni ko froid la, ni ko Machiavel comme et se dit que lii ça m'arrange.
Waaw, amoo état d'âme.
Bon, quand bien même l'État aura failli. Parce que musuma gis ci réew tam, ci histoire Sénégal, nit taxaw ne dem leen xeex yi. Seetaan ko mu xeex. État dafa mel ni deful benn résistance avant. Bu seetloo rek loolu.
Dëgg la.
Wala nga wax ko sax ni nga ko waxee ba pare, ñibbi sa kër ci jàmm.
Te dara fekku la ci.
Dara fekku la ci. Waaw, moo tax ma defee ne jeu Macky Sall la quoi. Parce que xam nga am na ku ma xool nee na du fi amati. Pourtant amaatu fi.
Dëgg la.
Xam nga loolu dañ koy fàtte. Balaa maa dee ñu naan révolution ak suñu xeex bi andi pouvoir. Non, non. Bu leen changer histoire, xeex andi bu leen pouvoir.
Déedéet, la mooy indi pouvoir.
La moo andi li ñaan protocole de Cap Manuel.
Dëgg la.
Ak ki ñu defoon ci salon Ak ki ñu defoon ci salon ñaata mètre carré.
Waxtaan. Moo tata.
Wala kooku xeex.
Moo ko déedéet, xeexul.
Ki ñu defoon ci salon bu leen nugg Ousmane Sonko.
Xeexul de.
Foofu place bu bakkan ñu teg ko fa.
Te moo ko waxaloon, déedéet, xeexul. Xeexul de.
Ay soxnaam, yaa ngi fàttali ko interview boobu def ak Pape Alé Niang, ñu ne ñun talatuñ sax politique daanaka, loolu lañ doon wax ci terme yooyu.
Waaw, dëgg la de.
Parce que dañoo wane ne li ñuy waxee ne ñoom politique sax talatuñ ko léegi. Est-ce que dégg nitu Pastef ci ay mois avant ñiy génn sax di xeex?
Déedéet, mosuñu ko def.
Lu bëri xaw na fi ne ñu yëg ko nag.
Dëgg la.
Ñu bëri dawoon nañ ah. Donc dañuy arrêté leen wax jooju ne xeex ñu fal. Xeex falu leen, mënul leen dara état, mënul leen normal institution. Waaw, lii mooy dëgg tam.
Dëgg la.
Normal leen fi benn institution.
Déedéet.
Kounkandé mi ne woon day xar géej gi, xaju xarul géej gi, géej gi débordé wut. Mais faut pas que tam ñii ne Révolution mooy place Tahrir Égypte.
Dëgg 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 la. Dëgg la.
Ay fani fan ngay taxaw ci benn place ne nguur gi day wàcc, wala Tunisie.
Dara xewul.
Mais fii loolu amu fi. Donc arrêté leen loolu. Ndax ay non, suñu xeex bi ñu egsi ba xeex ba egsi pouvoir, ah xeex fa tegu leen pouvoir.
Déedéet, waxtaan moo la fa teg.
Léegi Aïssatou, à partir de ce moment nit woote xeex am. Léegi état, xaw ma lu état def, parce que foofu du ma ci dugg nag ci profondeur bi. Xaw ma kuy nervi, xaw ma liggéey gendarmerie wala alkaati, xaw ma ki génn àdduna lu ko faat. Yëpp xaw ma ci dara. Li ma xam daal mooy nag boo nee nag mortal combat ne nañ génn taal, ni ñu war a génn di taal di yàq, état day taxaw jàkkaarloog yow. Waa Aïssatou, ma laaj benn affaire tey. Thierno Diop buy dox soxlaam, ay nit song ko. Police bu fa nekkee waru ko protéger. Boo yoree ngànnaay jub Thierno Diop fetal, nu police di def? Dañuy laajte rek, ñu waxtaan rek léegi.
Ñoo jàpp la def défendre.
Léegi ma jox la exemple bu gën a ndaw. Barthélémy Dias du dañ ko jaay doole jël mairie. Léegi su Barthélémy Dias woote woon mortal combat, te xam naa du ko def, ñoom nan la ñuy def? Nan la état di def léegi?
Wallaay, wax dëgg de.
Xam nga question boobu duñ ko posé.
Xam nga lii moom ñëpp a gis ne c'est une injustice flagrante, parce que Ousmane Sonko ci boppam moom moo ne c'est une injustice flagrante.
Dëgg la.
Bu teg Barthélémy Dias mu ñëw defaat ko. Léegi bu Barthélémy Dias ne wàcc leen clavier yi, mortal combat ak juróom ak ay nitam ci Ndakaaru. Léegi police dugg ci wala gendarmerie. La mooy xew?
Moo ma jaaxal.
Keroog Ousmane Sonko ci boppam amul wax yu mu yëkkati ci législative bi jëmale ko ci Barthélémy Dias. Boo matul ñu songu këram.
Dëgg la.
Balaa ñuy egsi ñi doon dem ñi doon ñëw. Est-ce que police taxawul foofu ak gendarmerie?
Dëgg la.
Wala gendarmerie, damay laajte rek.
Dëgg la.
C'est pas la même police, c'est pas la même gendarmerie.
Là c'est la même.
Donc nañ bàyyi caaxaan yi. Ay sot.
Dëgg la.
Fii Ousmane Sonko li mu def du yoon. Ñoom ñëpp lu ñu def du yoon.
Ñëpp xam nañ ko.
Te gis nga nag àdduna nag fa am fu ñu juumee. Ku defee ne bakkanu doomu aadama mën nga ko faat ci alimali foro.
Dëgg la.
Ba yow yoonu Sénégal du la protéger.
Dëgg la.
Bitim réew dina la protéger, mais xamoo dara.
Dëgg la, xamoo dara.
Ñaata nit ngay gis ay autorité ñu leen ciix génn bitim réew, ñu leen ciix jàpp, parce que am na plainte internationale. Parce que il faut que yooyu yëpp ñu koy leeral askan bi.
Dëgg la.
Man je crois que nos hommes politiques lii dafa waroon sax ñu jar opposition bi surtout, parce que xam naa nguur gi du ko def, ñu def campagne. Wër wër dëkk yi quoi, waxtaan ak jeunesse bi di leen wax conséquence li fi xew.
Dëgg la.
Parce que faut que les jeunes tam ñu xam ne yéen a ngi yàq seen àdduna.